Yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, waaye di ko jaarale nag ci jëwriñam ji Cheikh Sidou Mokhtar moom Cheikh Abdoul Khadir bi nga xam ne mooy jëwriñi màggal gi. Ah, boo gisee jotaay bii rek, li ko waral mooy ñëw rek ngir leeral sëriñ bi gannaaw boo xam ne màggal gi dafa am ñim ñu booletoon ñuy jëflanteeg moom ci màggal gi, ñu war a dikk fi leeral ko sëriñ bi. Cant yi nag ci moom la aju, liñ ci def rek mooy leeral ko liggéey bi. Ñi ci aju cant ñëpp moom moo leen di sant. Kon nag bi nga xamee ne màggal jublu na, sëriñ bi àndoon na dem ci chef de service yi nga xam ne ñoo nekk ci réseau bi, jiite ci gouverneur, mu dajale woon chef de service yëpp, préfet ak chef service yi mu àndal yëpp, ñu daje. La nga xam ne waxante woon nañ ko, la ci ëpp def nañ ko. Kon nag loolu ñu leeral ko sëriñ bi. Ñu kon ñu ngi sant gouverneur ak préfet ak sous préfet ak mboolem chef de service yi nga xam ne ñoom lay àndoon liggéey bi yëpp. Xanaa benn ci ay cant rek yi nga xam ne gën nañoo ràññeeku ci liggéey bi ci chef de service yooyu, muy jiital ci waa sécurité, muy police. Ren li ñu def ci màggal gi, wax dëgg Yàlla, géej ne ñoo def lu ñu toll, ndax andi sécurité bu bëri te teel nañoo ñëw. Ni nga xam ne noonu la ñu ko taamoo woon, defee nañ ko nu ko raw. Ni ko noonu waa Senelec, wax dëgg Yàlla, ñoom itam lépp loo xam ne digle woon nañ ko ci màggal gi, lépp def nañ ko 100%. Di ci teg itam waa santé, ñoom itam poste avancé yi nga xam ne sàkkoo nañ ko ci ñoom, juróomi poste yëpp def nañ ko ànd ak ay garab. Di sa waa sapeur pompier itam noonu. Di sant itam ñi nga xam ne mooy waa ONAS ci taxawaay bi nga xam ne ñoom itam digge woon nañ ko, lépp def nañ ko. Di jiital ñun ñëpp nag Abdoulaye Ka mi nga xam ne mooy meeru dëkk bi, nga xam ne ñoom ñëpp moo leen dalal, ñu war a ne moom ci njaboot gi la bokk, moo dalal chef de service yëpp. Li nga xam ne digge woon na ko ak sëriñ bi, def na ko ba def ci loo xam ne ak xëram la, waaye bokkutoon ci li nga xam ne santoon nañ ko. Di sant itam waa Ageroute, ndax ñoom itam bii màggal gi yëpp, ku ne xam ne tëli yi wër kër sëriñ bi yëpp yëpp a tojoon ba kenn mënu fee jaar, waaye wax dëgg Yàlla def nañ ci liggéey bu ràññee ko ba nga xam ne yombalal na bokki taalibe yi dem gi ak dikk gi. Kon loolu sëriñ bi leen yëg na ko, mi leen sant. Di sant bu baax itam Abdou Karim Fofana, jàppale gi nga xam ne jàppale na ko ci màggal gi, ak Abdoulaye Peex ak mboolem képp koo xam ne jàpp na ci rek, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Niki noonu itam nag noonu la demee ci mboolem chef de service yëpp, bàyyi muy waa Sonatel, ñoom itam li ñu waxoon lépp def nañ ko. Waa ONAS itam noonu. Ah, ni noonu itam nag ni lañ sante mboolem chef de service boo xam ne tudd nañ la ak buñ tudd, ñoom ñëpp kenn ku ci ne la nga waxante woon ak sëriñ bi, la nga ci mën lépp def nga ko. Sëriñ bi itam mi ngi sant waa Xuddaamul Xadim, ndax ñoom itam ñëw nañ fi ci ndigal sëriñ Amsa, ñëw fi di teewoon waa Touba ci kanam, ndax jàppale nañ sëriñ bi ci transport bagage yi. Waa Maawu Rahmati itam, ñoom itam wax dëgg Yàlla xam nañ ne sëriñ bi la ñuy liggéeyal, ñoom itam sëriñ bi mi ngi leen di sant. Di sant waa hydraulique itam. Gannaaw gi loolu itam sëriñ leen waa Moukhaddamatoul Khidma, ñoom itam jàppale nañ sëriñ bi ci liñ soxla woon, bagage yi nga xam ne am nañ ko ci jumaa ji te yittewoo woon ko lépp joxe nañ ko. Loolu itam sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm. Di sant itam mboolem daayira yi nga xam ne ñooy daayira fédération yi, tàmbale ko ci fédération Dakar te sëriñ Cheikh Goumbala jiite ko, ak mboolem daayira yi aju ci moom te nekk Dakar yëpp. Sëriñ bi nee na gis na leen, gis na seen taxawaay, ñu ngi leen sant bu baax di gërëm. Di moo leen sant mboolem daayira yi nga xam ne itam nag ñooy bokk ci fédération Touba, ñoom ñëpp ci seen taxawaay, li nga xam lépp loo xam ne santoon leen def nañ ko. Daayira turandoo Cheikh Abdou Khadir yi itam nag xam nañ ne seen turandoo la ñu màggalal, te màggal gi képp ku ciy def ñoom lay dimbale. Ñoom itam taxawaay yeneen ci war lañ ci man lépp def nañ ko. Di sant mboolem daayira boo xam ne aju na ci sëñ Abdou Khadir te ne ci biir réew mi ak bitim réew, muy Europe muy Afrique, ñoom ñëpp seen taxawaay ràññeeku na ci màggal gi. Sëriñ bi nee na gis na leen ñoom ñëpp, lim bi da ko du jar, waaye ñoom ñëpp kenn ku ne lañ ci def gis na ko. Di sant daayira Njaaréem bi nga xamante ni itam Abdou Aziz Bass moo ko jiite. Di sant mboolem képp koo xam ne daal jàpp nga ci liggéey bi ak noo ci mën a jàppee. Sëriñ bi nee na gis na ko, yëg na ko, mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di soññaat itam nag Daayira yi ñu xam ne muy fédération yi aju ci ak Sëriñ Abdou Khadir yëpp, muy ne ci biir réew mi ak bitim réew mi yëpp, ñu waajalaat déwén te xam ne am murit moom du wàcc. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, fu ñu mën a nekk ci kaw àddina, ci biir àddina sépp, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi leen di nuyu fii nag tey ci kër Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdou Khadir, jëwriñ ji nga xam ne liggéey bi nga xam ne moom la waa kër Serigne Abdou Khadir yi doon liggéeyal Serigne Abdou Khadir ci màggalam gi, moom la suñ borom defoon suñu seex defoon ko jëwriñ. Macha Allah, mu taxaw ñu taxaw bu am solo. Kàddu yi nag li ko waral mooy kàddu yi cant yoo xam ne moo ñu jox ndigal ngir ñu jottali ko cant mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo féete bitim réew, rawatina nag ñu nekk Italie. Ñu ngi ci jiite nag fédération bi nga xam ne mooy fédération Jasbul Xuloob ci njiitul Serigne Mortala Sànqe ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Italie yëpp, ak soxna Aysu Jong mi nga xam ne moo jiite Jaalibatul Maraaxib ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoo koy jàppale yëpp. Ci mboolem xew-xew boo bépp boo xew-xew boo xam ne mas naa xew ci kër Serigne Abdou Khadir rek, masha Allah, wane nañ ci ak njàmbaar ak positif. Loolu nag kon sëriñ waa ngi leen koy seereel, di leen sant bu baax ci taxawaay bi ngeen xam ne taxaw ngeen ko ci màggalu Serigne Abdou Khadir gi 2023. Nee na mi ngi leen di jottali kàddu yu jóge ci cant yu jóge ci sëriñ Cheikh jaar ci sëriñ Moustapha ba agsi ci moom, mu jàllale leen ko. Kon nag nee na Pastef bi ngeen ci jëf ak yéene ji ngeen ci jëf, nee na Serigne Abdou Khadir mi tax ngeen di ko jëf, yàlla na leen fay te defal leen jàmm ak xewal ba bu ñëwatee lu waay yéene ci bis bi rek nga mën lu ko ëpp. Waaye nag mi ngi beral bu baax nag ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal Serigne Abdou Khadir ci alxuraan ak ay ñaan. Mi ngi ci jiital nag kuréelu xasida gi nga xam ne Serigne Sam Diop moo ko jiite ak mboolem ñu ko ci jàppale ñëpp. Serigne Amad Ndiaye jottali ne ko liggéey bi nga xam ne am na solo lool, kaamil yu limu ak ay xasaayid ak ay ñaan yoo xam ne lépp ñu ngi ko def àddee Serigne Abdou Khadir. Kon Serigne Sidi nee na mi ngi wax ci kàddu Serigne Cheikh, mi ngi leen di sant bu baax, ndax Serigne Abdou Khadir liggéeyal ko li ci war a jiitu mooy alxuraan. Kon nag jiital ngeen ko ci, mi ngi leen di amal ngërëm, di leen ñaanal li ngeen ñaanal Serigne Abdou Khadir yàlla na ko yàlla jotale, waaye yéen itam barke bi yàlla na leen ci yàlla defal. Di sant bu baax daaree kaamil Touba Baxdaad bi nga xam ne soxna May moom Serigne Abdou Khadir moo ko jiite ak mboolem ñu ko ci jàppale. Nee na moom itam gis na taxawaay bi nga xam ne naka jekk daañ ko taxaw ci màggal gi, ndax ñoom ñoo jël seen yéene def ko bëgg a liggéey Serigne Abdou Khadir ci alxuraan. Kon nag nee na loola defaat nañ ko ci bis bi. Sëñ Sidi nee na mi ngi leen di sant bu baax, lim bi jot na ci, gis na yeneen ñaan yi ci toftalu yëpp it gis na ko ak mbooleem ñi ngeen santoon ñu leen di jàppale ci liggéey boobee. Nee na mi ngi leen di sant bu baax. Doo daayira sëñ Issa Dieng it, sëñ Sidi nee na yëg na liggéey bi nga xam ne moom ngeen doon liggéeyal sëriñ Issa Dieng ci dugalaale Sëñ Abdou Khadir. Sëriñ Cheikh Gaye mi nga xam ne moo jiite waa kër sëñ Modou Liggéey jëm mooy ak mboolem njaboot sëñ Sam Gaye gi yëpp, seen liggéey yëpp nee na macha Allah, yàlla na yàlla nangu seen liggéey te defal leen ci barke alxuraan ak barke xasida ak ñaan gi ngeen doon ñaan, suñ borom defal leen ci tawféex. Bu ko jotalee Sëñ Abdou Khadir nag barke bi yàlla na leen topp. Sëñ Sidi kàddu yi la waxoon ne mi ngi leen ko jottali. Kon nag mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñ borom ñu fekk waat ko at yu bari. Sëñ Abdou Khadir suñ borom yokk ak njëggalam ak yërmandeem, yokk xéewalam, yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax. Ñu ngi leen di nuyu ci tu Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa kër gi. Na fa yàlla yàggal, doole ak wéram ak kattanam, doon li mu bëgg liggéeyal baayam, bëgg ko liggéeyal maam, lépp mu def ko ni mu ko bëggee ci ne ak ànd ko moom. Ñu leen nuyu ci turu mboolem njabootu Serigne Abdou Khadir gépp nag. Ñu ngi sant bu baax kàddu yi nga xam ne Serigne Mamour Diassara jiital na ko ak Serigne Abdou Khadir Bousso mi, kàddu yoo xam ne mat na sëkk, doy na sëkk sax, ma ne soon na cee yem. Ñu ngi am mbégte bu baax di santat yàlla, sant Serigne Touba bu baax a baax, sant bokk yëpp nag, sant yàlla ci bis bi nga xam ne moom lañ jóge, muy bis boo xam ne duñ ko woon fàttali ko sunu sëriñ, sunu yaakaar Seexna Abdul Xaadir radiyallahu taala anhu, te wootee woon ko te ñëpp wuy si ci, wuy si goo xam ne kawe na sunu njort, wuy si goo xam ne ànd naag yéene, ànd naag pas-pas, ànd naag dal, ndax màggal gi ñëw na ba jàll, lépp jàll ci jàmm ak salaam, ñëpp ñëwoon ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Loolu ak cant la wér. Cant yi nag ñu war a jiital ay cant yoo xam ne danga koy jëmale ci mbokk yi fi ñëwoon nag. Cant yi nag ñu ngi koy jiital ci sunu yaakaar du sunu sëriñ Cheikh Mamadou Mountakha. Yàlla na ko fa yàlla yàggal ci dolli wéram, dolli kàttanam, mu eggale ay yéenam yëpp. Màggal gi ba mu jublu seel ànd ak sëriñ Cheikh dem yëg ko, yëgal ko ko, mu am ca mbégte lool, ñaan ca ñaan yu yéeme.
Bi mu jub see itam mu yónnee fi ay teraanga, xam ne ne bisama bis ba itam mu yebalaat ak njabootam ñu ñëw ànd ko ñun. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Li ci waroon lépp def na ko, li mu ci waroon taxawoo taxaw na ko, li mu ci waroon ñaan ñaan na ko, ndax xam na ne bis bi bisam la, dañ ko fay nekkal, waaye diggante ak Sëñ Abdou Khadre ñun ñëpp dund nañ ko, xam ko. Kon ñu ngi koy ñaanal baax te di ko sant, waaye di sant mboolem njabootu Serigne Touba gi nag. Mboolem njabootu Serigne Touba gépp ñëw nañ ci bis bi ànd ko ak ñun, di dara tàmbalee ci njabootu Cheikh Modou Moustapha ba ci njabootu Cheikh Modou Mourtada, tàmbalee ci njabootu Soxna Fatiya ba ci njabootu Soxna Maymunatu as-Suxra. Ñoom ñëpp ñëw nañ ci bis bi ànd ko moom, xam ne seen bisa, xam ne dañ leen a nekkal ci kër gi, ñu nekkal ci kër yooyee. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, te di am mbégte lool ci ànd gi ñu ànd ak ñun ak wetli gi ñu wetli ci bis bi. Ñu ngi sant mboolem mbokk yi itam, mbokk yëpp nag, ñun bokkal Maam Mor Anta Sali, ñun bokkal Maam Balla ak ñun bokkal Maam Maharam, ñëpp ñëw nañ ci. Ñëpp ñëw nañ ci ak yéene, ñëw nañ ci ak cofeel, ñëw nañ ci ak mottali wëllëre. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax, te xam ne rek ku ñu koo xam ne nan la waroon tatagale manqué na, na xam ne xat-xatu bis ba, waaye yéeg nañ ñëw gu ku fa ñëw rek, loolu dugg na suñu xol te duñ ko fàtte mukk, ndax amuñu loolu bis bi. Sant mbokk Bousso bi yëpp nag, ñu bokkal sëriñ Bousso bi ak sëriñ Saa Bousso, ñëpp ñoo ànd ko ñun. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax ñoom ñooy bokki sëriñ Abdou Khadir. Waaye ñu ngi jënd mbokk yi nga xam ne nag ñoo ànd, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Touba démb ami metti, ñëpp ñëw nañ ci bis bi ànd ko ak ñun, muy ñi nga xam ne Sëriñ Touba daf leen seexaloon, ñëpp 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 ñëw nañ. Buñ ci tuddee kenn rek, mooy délégation Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne Sëriñ Moustapha Fall moo ko jiite woon. Man leen tudd nañ Cheikh sépp, ñëw na fi wax fi kàddu yu rafet ànd ak pas-pas. Kon nag ñu ngi bokk, ñu ngi sàkku ci moom mi nga xam ne moo fi teew. Buñ tuddee maam Cheikh Fall, mel nañ tudd nañ Cheikh sépp, waaye mu jot lu ak cant yëpp tam. Waaye ñu ngi sant bu baax a baax turux suufi yi nga xam ne ñëpp ñëw nañ ci, délégation yi yëpp ñëw nañ. Am na Sidi Ahmed ñëw na jóge Tiwaawan ànd ak délégation, waaye am na délégation yu jóge Njaasaan, am na bu jóge Canaba, am na bu jóge Njëgën, ñëpp ñëw nañ ànd ko ñun, xam ne bis bi seen bisa, xam ne bis bu lislaam la, ñu ànd ko. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax ci seen jéego yooyee. Ñu ngi gërëm bu baax a baax mboolem taalibe yi nag, ndax taalibe yi ni ñu wuyu ren dañuy yéem sax, ndax màggal gi lu ko tàmbalee ci buñ xëyee ba bi ñuy tëdd, jamono ju ne nit ñaa ngi walwale. Loolu ak du ci ñun, ñoom ñoo bëgg Sëñ Abdou Khadre, waaye ñun jiwu leen ko, waaye rek xëy na Sëñ Abdou Khadre moo leen ko ji ak ñoo xam ne ak cofeel leen am ci moom ba tax ñu wusee ko noonu. Kon nag ñu leen di gërëm baax, di leen sant, di kant baax soppe yi ak wëlëre yi. Sëñ Abdou Khadre dafa bari soppe ak wëlëre, ñoo ëppi taalibeem sax, te looy waatee ci ñoom itam ñooñ ñoo ci mën taalibeem sax. Kon nag ñuy gërëm baax soppe yi bu baax, di yi nga xam ne am nañ kóllëre moom, te ñu ngi leen di feddali kóllëre googu, di koy jàpp ci ñoom bu baax a baax. Waaye ñu ngi gërëm mbooleem ñi nga xam ne ñoo doon togg di fi indi kër sëñ ba ak kër yëpp. Bu noo neexoon bañ a togg, ndax la fiy ñëw ci ay togg mën naa taral ña fay teew ñëpp. Kon nag ñu ngi gërëm ñoom bu baax, di leen bàyyi xel bu baax, di leen xam ne li ñuy def réy na ci ñun, te ñu ngi leen sant, di leen bàyyee ki tax ñu koy def. Di sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon indi seen teraanga, ñi indi nag, ñi indi ndox, ñi indi boisson, lu waay am rek indi na ko. Mën naa ne màggal gi mënoon mën na ne ñun daanaka war dara waruñ ci, ndax ginnaaw taalibe yi ñooy indi li fi jëfandikoo lépp, ñooy indi ceeb bi, indi ndawal gi, indi ndox mi, indi boisson bi, indi lépp. Wax dëgg Yàlla amuñ seen pay. Sëñ Abdou Khadre mi tax ñu def nag am na pay, Yàlla na leen sant bu baax. Ñu ngi beral ak cant noonu nag ci ñoo xam ne dañoo ràññee ko ci togg yi nag, muy sëñ Seydou Niang ak sëñ Cheikh Bara Mbacké. Seen taxawaay rafet na lool, li indi rek mën naa yéwénal bëccëg bi, ak sëriñ Cheikh Niang Diaby, ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na. Kon ñu ngi leen beral ak cant, di leen sant, di leen biral ne sëriñ bi yëg na seen taxawaay, gërëm na leen, sant na leen bu baax a baax. Ñu ngi sant autorité bu baax, du jël samay desuwaat ci CRD bi, sëñ Maamor tudd na leen, waaye ñu sant njiitu réew mi, ndax moom bis bi ñor na ko.
Ñun amuñu lu dul Cheikh Abdou Khadir, amuñu lu dul bisam bii. Képp koo xam ne buñ ko wootee nga ñëw ko ànd kook ñun, dana la gërëm, dana la sant, te dana la def ci boole ci suñu bopp. Te at mu jot dana ko def. Yabal si na fi délégation bu mag, Abdou Karim Fofana moo ko jiite, ànd ak yeneen ñaari ministre, ànd ak gouverneur de la région, préfet, sous-préfet ak service yu bari, dikk wax fa wax ju am solo ju rafet. Serigne Cheikh delloo leen kàddu. Kon nag ne def ci itam ay teraanga yim yoo xam ne def na ko ci bés bi. Kon nag ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm di ko jot di sàkko ci Abdou Karim mu jot ñu ko suñuy gërëm ak sant. Waaye ñu ngi sant service yi fi newoon yëpp itam, du jar ñu ci dellu sax, maam ma tudd na ko. Ñu ngi sant ne am na parti production yoo xam ne ñoon na fi, ñoom itam ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Bokk na ci Khalifa Sall, ñëw na fi teew si, ñu ngi koy gërëm di ko sant, ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne teew nañ fi, doon mën a ñëm lépp, waaye ku fi teew daal nag xam ne gërëm nañ la, sant na. Maa ngi gërëm bu baax nag sama xarit Boubacar Camara, moom itam bis bi ñëpp bëggoon naa ñëw waaye yónnee na fi. Ñu ngi sant di gërëm mboolem koo xam ne teew nga ci bis bi. Ñu beral ak cant nag ñi nga xam ne ñoo ñu taxawu ci bis bi, ndax ren màggal gi ñëpp nangu nañ ne couverture bi moom tubaarkàlla, presse bi génn jàllale nañ ko bu baax a baax. Kon nag ñu leen di gërëm bu baax, di beral ak cant nag ñoo xam ne dañ ci feeñal seen jëf bu baax, mel ne TFM taxaw na ci bu baax a baax, suñ conférence yëpp jàllale na ko, moo xam ne wax dëgg Yàlla daana ci jàpp, waaye ren ni mu ci jàppe gën na fee gën naa ràññi ko. Kon nag ñu koy gërëm, di sàkku ñu gërëm ñu jottali ko Youssou Ndour mi ko jiite, waaye ak ki nga xam ne moo fi jiite woon Birane, nga xam ne moo fi ñëwoon moom itam ndeysaan waxtaan ceeg Cheikh Bass sunu rakk, mu jàpp na ci bu baax a baax. Ñuy gërëm bu baax tam Sen TV, ñoom itam taxaw nañ ci màggal gi, ndax li ñuy wax direct li ñu ko def ci màggal gi bëriwut. Ren nag ñoom def nañ ko direct, def nañ ay émissions yu bari itam, ànd kook sunu ñaari téere bi yu fa nekk, muy Alaaji Ablaye Mbaye ak Alaaji Ablaye Lam, nga xam ne bokk nañ ci kër gi. Waaye ñu ngi leen di gërëm bu baax ci seen taxawaay, di sàkk ñu gërëmal ñu baax Bougane ci taxawaay bi mu taxaw ci bis bi. Ñu ngi gërëm bu baax Lam Fall moom itam, Lam Fall suñu télé moom itam at mu jot da ciy taxaw taxaw yi ci war, boole ci nag mun agsee ci Muharram sax mu tudde ko Cheikh Abdoul Khadir. Loolu itam ñu ngi ko ciy gërëm bu baax, di ci gërëm Lamp seen taxawaay ci bis bi. Waaw, ñu ngi gërëm bu baax Touba TV itam, moom itam taxaw na ci bis bi, taxaw na ci taxawaay yu rafet na mu ko daa defee rek, moom itam terab murid la, terab taalibe la. Ñu ngi gërëm bu baax Al Mouridiya, moom itam suñu dëkkandoo la, télé boo xam ne mu suñu biir, taxaw na ci baax a baax, saa bu ndaje mu ñu def yëpp dana ci ñëw te dana ko génne ci télé ba. Ñu ngi koy gërëm di sa bu baax, di gërëm kilifa ga. Ñu ngi gërëm bu baax ITV, moom itam taxaw na ci bis bi, ñëw na ci ndaje yëpp te jàllal na ko. Ñu ngi gërëm bu baax tam RTS, moom itam taxaw na ci bu baax, rajo bi am na émission yu ñu fa maye woon, su appel yi amoon tam jàpp nañ ci bu baax a baax. Bis bi ñëw nan ànd ko ñun, ñu ngi leen di gërëm di sàkku ci jot ñu ko kilifa rajo bi te kilifa télé bi ak kilifa rajo bi. Kon ñu ngi gërëm ñun ñëpp ak bépp télé boo xam ne nag mënuñoo ñim lépp, waaye ñu dañoo ràññi ko rek ñu tudd leen, waaye télé yëpp a ci feeñal seen taxawaay ci bis bi. Nekk noonu ñu ngi gërëm bu baax mboolem site yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci liggéey bi, ca jàppale ñu ci, ànd ak ñun ci mboolem waajtaayu màggal gi ba ci bis ba ñu ànd ak ñun. Ñu ngi leen di gërëm bu baax te leen sant ci gis nañ bu baax taxawaay bi ñu taxawaay ba màggal gi jàll ci anam gën ko bëggee woon. Ñu ngi sant bu baax di gërëm nag ni fédération yeeg ak ñi nga xam ne moom ñoom laa àndoon liggéey bi, ñuy comité bi nga xam ne ñoo doon taxawu màggal gi. Sant naa leen bu baax a baax, ndax bi màggal gi jul seen ñoom ñëpp bàyyi leen seen kër, bàyyi seen liggéey, ñëw ànd ak ñun ci bis bi. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, di gërëm suñu saal mi nga xam ne moom laa boole woon ak yéen waa presse bi, ba ñu baree bare gisuma leen, dégguma leen, ndax moo ndoxoon sama diggante ñoom ca fi ma ko féete woon, féete na ma ci anam nga gën a rafet, ndax kenn ci ñoom ñëwul ci man di ma jàmbat ci moom, ca liggéey bi rafet na na mu ware. Kon nag ñu ngi gërëm bu baax di sant. Ñu jeexale ko rek ci santal Sëñ Abdou Khadir bu baax sax wax way yi nga xam ne Imaam Saafi yi moo ko waxoon, mu feeñ ci màggalam gi.
Wa akrami nnaasi ma bayna alwara rajulun taqla ala yadihi linnaasi aajaatu laa taqta'anna yadul ma'ruf an ahadin in kunta taqdiru fal ayyaamu taaraat waskur sani'ata fadlillahi is ja'alat ilayka la laka inda nnaasi aajaatu qad maata qawmun wa ma maatat fadailuhum wa xaasa qawmun wa hum fi nnaasi amwaatu. Imam Shafii dafa wax ne ki gën a tedd ci nit ñi mooy ki nga xam ne day faj aajo yi nit ñi. Loolu fa mooy Sëñ Abdul Xaadir. Wax ne bul fexe ba sañ sa lu baax boo ko xañ kenn, saa boo mënee daal ku dikk na nga ko dimbale. Loolu yaakaar na mooy itam mooy Sëñ Abdul Xaadir. Mu ne da ngay sant Yàlla itam nag bi mu defee yow nga xam ne yow aajo woo kenn si nit ñi aajo la. Daa di wax ne nag xat maata xawmun, am na nit ñoo xam ne génn nañ àdduna, wa maa maatat fadailuhum, waaye seen ngëneel du fi jóg mukk. Loolu tam mooy Sëñ Abdul Xaadir. Waaye waxaasa xawmun, am na nit ñoo xam ne ñi ngi dund, waxum fi naasi am waatu, te ñoo ñu faatoo yem. Loolu nag mooy sëriñ bi mu fi jógee léegi mën na 30 at, waaye saa boo ko wootee day mel ne mi ngi dund. Ñëpp am ci moom ay fàttali ko rafet. Kon nag ñu ñëpp nan roy ci moom ba fexee fee bàyyi jëf ci rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.